Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre chaîne bi Ñaanal Ma TV. Tey nag ñu leen di wax lu jëm ci wàllu cat, maanaam yan loraange la cat mën a def ci nit ki. Te nag ni ñu koy dëgtale mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, li nga xam ne moom la Yonent bi wax ci cat, ay loraangeem ak danger bi am ak danger bi mu am. Loolu nag ki ko wax ñu koy dëgtale ci kàddu yi Serigne Hady Niass mi nga xam ne boroom xam-xam la bu mag, ngeen déglu ko.
Ubaadatu bnu Saamit mu ne maa xëy ñëw di seet si yonantu bi rek, fekk yaramam neexut. Ma ne ko mbaa li la dal jàmmale? Mu ne sama yaram dafa diis. Ndeke booba daal cetu nañ ko, bëtu nañ ko. Foofa bay ngoon di jot rek, Yàlla wàccee ci moom aayaay wa in yàkkaadu. Ba mu ko jàngee rek, li tënku woon ci yaramam wi yëpp fasu woon ca fecceeku, yaram wa woyof toll. Ubaadatu bnu Saamit ne ca ngoon nga ma ñëw di ko seet si, fekk mu tene, mu wan ma aaya ji. Kon aaya ji aaya la juy wane ne taxsin la bu mag ci bët, taxsin la bu mat ci làmmeñ. Li ñuy wax nag ñoo koy waxal suñ bopp, mais lislaam li mu gëm mooy bët bu aay bu ànd ak làmmeñ wu aay. Ko defee tamit yonent bi wax na ci beneen xadis ne sama xeet bi bu ñuy ñett nga xaaj ko ñetti xaaj, ñetteelu xaaj ba yëpp bëta leen yóbbu ci biir bàmmeel. Kon jàppal na ñetti nit ñu dee, kenn ka la ko yóbbu ci bàmmeel bët a ko jàpp ak làmmeñ. Kon bët garaaw na. Wax na ci beneen riwaaya sax ne bët dana topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel, bët dana topp gëléem ba dugal ko ci biir kaw diir. Am na ñoo xam ne seen bët ya soo leen rombeek oto bu rafet, buñ la xoolee da nga accidenté, mënoo ci dara. Soo tabaxee kër gu rafet, buñ ko xoolee dana màbb wala musiba am ca kër ga. Buñ la xoolee boo moytuwut tamit, bu la Yàlla dimbalewut da nga am.